Maa ngi tudd Pambay, waaye nag sama vrai nom Ibrahima Mbaye la, waaw. Responsable politique bu nekk Mbëtt. Sama point de presse bi maa ngi ko def si ñetti axe laa ko bëgg a def. Benn bi, premièrement bi mooy ñu ngi jëm élection, te élection locale lañ jëm. Élection locale, li si ëpp solo mooy booy sax dañ koy définir ne élection nawetaan la, mooy gox bi. Te comme dañu nekk fi ay responsable politique, bu ñu jëmee si élection war nañu waxtaan ak suñu waa gox ñëpp, ñu xam ne ñun ñëpp benn lañ. Li ëpp solo muy ñu dem élection, compétition la rek. Compétition nag ku mën nañ ko def si jàmm ak ndax ñun ñëpp bu gañee amee, ñun zone bi ñun ñëpp ñooy gañe. Te loolu bu amee, man li ma si oote rek mooy mu doon élection yi apaisé wu, bañ a am benn violence, bañ a am benn problème, ndax ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi, ñoo nekkandoo, ñooy dundandoo, ñooy demandoo tuur, ñooy demandoo dëj, ñooy demandoo ñu dal. Loolu mooy sama objectif ci élection yi. Loolu daal moo tax ma bëgg a oote jàmm, oote dëkk bi yëpp ñoo xam ne benn lañ, kenn mënta xas kenn, kenn mënta tuumaal kenn, kenn mënta def, ndax lu waay def rek sa bopp nga ko def, ndax ñun ñëpp ay parents lañ. Loolu mooy sama objectif daal. Ñaareelu point bi tamit, wax électeurs yi may àndal, ñi may àndal di liggéey, ñu gën a góorgóorlu taxawaat, ndax dañoo jëm ay élection. Élection tamit moom li war mooy boo jëmee ci xare moom gañee rek ngay bëgg. Ma waxtaan ak samay nit ñi ma àndal di liggéey, surtout les jeunes yi nga xam dañoo déterminé, taxaw takku dëgg. Ñooñu daal maa ngi leen di soññiwaat ñu taxawaat bu baax ci élection yi, nga xam ni dañ ko gañe gañe bu rafet bu sedd, ñu continuer liggéey li ñu mébétoon ngir dëkk bi, ñu mën a am taxawaay yu dëgër, ndax loolu moo ñu dugal ci politique. Politique bu ñu ci duggee, dañ ci dugg rek ngir mën a am taxawaay yu dëgër ci dëkk bi, pour mën a jàppale dëkk bi ak jàppale suñ candidat mi monsieur le maire Ndiagne Diop, ndax vraiment moom am na ambition liggéey, bëgg na liggéey, mu ngi góorgóorlu, mu ngi def lépp. Da di nag daanu dajul suuf, ndax nit ki fekk demul àjjana rek li mu bëgg du ko am. Bu dee àdduna rek da ngay bëgg di bëgg, tey nga bëggaat leen problème am. Waaye vraiment moom candidature bu jar a jàppale la. Moo tax daal loolu moo ñu sóob nag ñu dugg ci élection yi. Sama point bu mu mujj nag, may oo képp ku nekk ci commune Bambilor, koo xamante ni yaa ngi fi, mi acteur de développement, mi président ASC, mi ñun ñëpp ñu ànd Daniel Ndiagne Diop pour jàppale ko mu gagné ci élection yi, ñu def ko sur le fair play daal. Loolu daal laa bëgg, surtout loolu man la li ma ji waxoon Ndiagne rek, bu la bu ñëpp taxoon, man yaakaar naa man dinaa la falaat. Loolu daal mooy mbir mi, bëgg lépp ñu ànd am élection yu dal, yu baax, yu normal, ñu gën résultat nag ci zone bi, ndax damay wax ni ñi may àndal ni gagné élection yi du suñ victoire. Ñun suñ victoire mooy ñu département de Rufisque ñu gën fi résultat, ndax si la ñuy mën a incarner leadership bi. Te loolu laa bëgg, loolu laa xiirtal nit ñi pour ñu. Waaw, xelam mën na dal, waaw, xelam mën na dal bu baax maire Ndiagne Diop si Mbëtt, ndax man damay wax ni waa Mbëtt bu leen dem si Ndiagne Diop, ñëw leen si man. Ndiagne it loolu laa ko wax si Mbëtt, dama ne ko jarul ngay yëkkati sa tànk ngir Mbëtt, ndax ñëw man Mbëtt bi ma leen di wax, dama ne leen man subaa man maa leen di rendre compte, pas Ndiagne Diop, ndax man maa leen ni fal leen ma, ma toogal leen si commune bi. Ndiagne it man maa ni ko maa la représenté Mbëtt. Kon loolu moo tax Mbëtt suñ xel dal na si bu baax a baax a baax, ndax yaakaar nañ ni si dëkk bi lañ juddoo, si lañ màggee, fi lañ yaroo, te tamit fi lañ nekk. Te ñun Yàlla dimbali ni amuñu xaar ma Yàlla ak kenn, xeexuñu kenn, jaayuñu kenn dara. Ñun ñëpp dañu bëgg ñu ba dokk doon benn, ànd pour taxawu Mbëtt ba Mbëtt bu ëllëgee mu mën a doon vitrine commune bi. Loolu daal mooy suñu yéene, moo tax ñu am si yaakaar. Te bi ñu ootee tamit tous les jeunes, am na jeunes yoo xam sax fekk si nañu ànd ak ñun. Man mënu ma woon a gëm ni ñooñu dañ bàyyi fañ nekk, waaye bàyyi nañ ko ànd ak ñun. Mais femmes, les troisième âge, les chefs du quartier, les chefs du village, les notables, tous les jeunes boo xamante ne am na importance ci dëkk bi, wala nga doon ku doon kilifa ci dëkk bi, Yàlla yaakaar nañ bi ñu ootee rek uyu si nga ñu. Kon ñooñu amuñu seen fay. Loolu daal mooy sama wax. Mbëtt moom am nañ fi yaakaar bu rëy, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Élection nag, li may wax rek, match de football la, fekk arbitre bi sifflé wul rek da ngay am yaakaar ni yaay gagné, waaye du tax nga bàyyi baissé. Man du ma bàyyi dara, benn détail du ma ko bàyyi ci élection, ndax damay yaakaar ni maay gagné, waaye nag yaakaar bi li muy rëy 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 rëy, damay sóoraale sama adversaire. Loolu daal moo ngi si, am nañ si yaakaar daal. Waaw, violence yi toujours man foofu laay aussi, ndax mbir Ñun ñoo bokk, kenn mënta xas fi kenn. Man mënuma xas nit, mënuma xas nit woo, te ñun ñoo bokk, ñun ñoo bokk. Ñii ay parents lañ, ñii ay goro lañ, ñii ay mag lañ, ñii ay rakk lañ. Man ngeen a ute gis-gis, waaye ute gis-gis bu mu tax nga sa xas nit ki, ndax nit ki waroo ko xas dara. Même bu la xasee sax war nga sentir violence. Moom damay assurer ñëpp ñuy dox Mbëtt, violence du fi am incha Allah. Violence zéro, violence la ñuy am, ndax Mbëtt li ma leen wax, ñun ñëpp ñoo bokk. Mi Mbëtt mi Gorom 3, ñun ñëpp ñoo bokk. Ñun ñooy xëyandoo, ñooy toggandoo si arrêt bi pour am car, ñooy toggandoo pour am clando yi. Moo tax ñun violence yaakaar naa du am, ndax man Yàlla dimbali ma, tous les opposants yi nekk fii, bu ma daje woon ak ñoom sax da ngay yaakaar ni maa ngi ñoom ñoo ànd, maa ngi ñoom ñooy ànd. Ndax man gëm naa adversaire, waaye gëw ma xuloo, gëw ma werante, ndax nit ki ñaar moo mën a am: da ngeen di mën a waxtaan ba nga gañe ko wala mu gañe la. Bu la gañee nga jox ko loxo, boo ko gañee moom mu am grandeur jox la. Xam nga li bon ci nit ki mooy yàq deru nit ki, te man loolu du sama dund. Man ñëpp dama leen a jàppe comme sama bopp rek. Moo tax yaakaar naa zéro violence dina am fii incha Allah.